Sénégal.
Ok, defe naa am na solo, professeur Aïcha.
Xam nga, man aussi dafa am loo xam ne mënuñu ko foye ci réew. Gouverner, c'est prévoir. Xam nga, bu dee mos nga ànd ak sa mbokk wala nga nekk doomu baadoola comme ñun dëkk ci kaw yi, di nga xam njariñu kii li muy wax. Bu dee ci hôpitaux yi, lu ëpp ci population yi, boo leen bindee fa ordonnance pour ñu dem pharmacie, mënuñu ko jënd.
Waaw, ci pharmacie wu biir hôpital bi lañ koy jëndee.
Pharmacie bi Hôpital bi lañ koy jënd te ñii ñoo koy liggéey.
Oui, moo gën a yomb foofu.
Loolu nan la mën a amee dans un pays de droit comme le Sénégal, ñu ñàkk nekk fi, système bi mel noonu Sénégal mënu ko garanti, téye ko di bàyyi ay yeneen réew ñëw fi di def lu neex na, di toroxal liggéeykat yi, di leen def lu n'importe quoi, téye liggéey di def ay Sénégal nekk fa. Loolu c'est injuste. Nit du foye li nga xam moom la am. Bu ñu tëjee société bi, loolu mooy 10 Sénégal yoroon a sauvé day mën nañu dee. Day dem ab heure boo demee hôpital, mënoo fa dugg, Yàlla may la as tuut te doo fa gis koo xam du ñu ne la ordonnance day nekk ordonnance bu baax, ah, bind léegi. Dimbali ma jëndal ma ko. Bu ñu arrêté loolu, mooy yóbbu nañ doomu baadoolo yëpp. Te fii nag ku fi falu baadoolo yee la fal. Fii ku fi falu baadoolo yee la fal. Kon nañu moytu di def yoo xam ne baaxul ci réew mi. Usine boobu warul tëj. Heure bu pharmacie yi nekkee, te li may wax Sénégal mooy déglu, pharmacie yi nekk ci biir hôpitaux bi, bu tëjee musiba naaru lay am. Donc nañu protéger liggéeykat yi, protéger usine boobu. En tout cas man lu may lancer la ci ba kan mooy seen ministre tutelle?
Ministre de la Abdoulaye Diouf Sarr. Donc d'ailleurs, en fait, rencontré nañu Abdoulaye Diouf Sarr.
Waxuñuy Rencontre na régler problème bi.
Waaw.
Non,
Rencontre, c'est trop facile.
Non, lu ma bëggoon Waaw.
Non, même ma gële. Rencontre, c'est trop facile. Lii dafa war a bu passé nga woote émission, ñu teg ko, ñu waxam wala nga wax ko mu ñëw fekk. Loolu bu taxawee musiba la ci réew mi, je te jure laa la wax. Ku dem hôpital xam ni pharmacie boobu lu am njariñ ci réew mi, docteur doo li may wax. Wa moo ëpp njariñ ci àdduna bi, ci réew mi.
Mais limal ma garab yi ngeen di defar yëpp ni ngeen wax.